Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaat mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Fi ñuy tàmbale mooy tàngaay, tàngaay yi nga xam ne mi ngi fi ba tey, tàngaay woo xam ne ubale na ci digg réew mi. Comme nag boo xoolee mu mel ne Ndakaaru sax mi ngi commencé tàng, parce que bëccëg bi ni mu tàngee tey ji ak suba la ñuy saytu mooy tàngaay woo xam ne dina continuer tuuti di yokku jëm ci soow bi. Ñu xool nag niir yi nu mu demee ci Afrique sowu jant bi yëpp, ay niir am nañ ko, mais niir yi du ci bëri ci bët gànnaar bi la dem ak côté golfe de Guinée bi, mais asamaan si côté Ndakaaru ak Ndar ak côté réew mi yëpp daanaka asamaan si dina leer bu baax, jant bi dina fenk bu baax, boole ak tàngaay wu tar, tàngaay wu tar boo xam ne ci côté penku réew bi ak côté digg réew mi na ci gën a fés. Ñu xool nag guddik tey gi ak jëm ci fajar gi nu muy demee. Guddik tey jëm ci fajar gi, fu mel ni Louga mooy xaw a tane tuut parce que na am 10 degré ak juróom-ñaar, li ci des yëpp 20 degré ak lu tegal la ñuy am. Fu mel ni Thiès ba Mbour 20 degré la ñuy am, Ndakaaru am 20 degré ñaar, bu ñu demee ba Ndar tamit 20 degré lay am, Ziguinchor am 20 degré ñaar. Bu ñu demee ba diggante Sédhiou ak Kaolack, foofu mu commencé tàng tuuti ci guddi gi, diggante 20 degré ñett ba 20 degré ñeent la ñuy am. Bu ñuy jàllee ba côté Ndoukoumane, foofu 20 degré ñeent la ñuy am ak asamaan soo xam ne dina leer bu baax, jant bi maanaam weer bi dina fenk ci guddi gi. Bu ñu demee ba ci penk bi nag, foofu na xaw a am ab tàngoor, tàngooru guddi, parce que fu mel ni Tambacounda 20 degré juróom-ñaar la ñuy am, mais 30 degré ci guddi gi nañ ko am fële ca Bakel. 30 degré yooyu ñu am ci guddi gi sax duñ ko am Ndakaaru ci bëccëg gi, parce que loolu mooy wane ni tàngaay wi ci penku réew mi guddi gi sax mooy gën a tàng tuuti ni ñuy am Ndakaaru ci bëccëg gi. Fu mel ni Matam na am 20 degré juróom-ñett, 30 degré nañ ko am fële ci Kédougou ak ay niir yoo xam ne nañ ko xaw a am tuuti ci côté Kédougou boobu. Ñu xool bëccëg gi nag, bëccëgu àllarba gi nu muy demee. Bëccëgu àllarba bi dina xam am fu mel ni Ndakaaru naam tàngaay bi yokk na tuuti, waaye nag na am 20 degré juróom-ñeent, par gox-goxaan sax na am 30 degré ak lu tegal. Fu mel ni Thiès mu ngi commencé yokk tuuti parce que Thiès am na 40 degré. Démb li ñu saytu woon Thiès 30 degré juróom-ñett ba 30 degré juróom-ñeent la ñu am, mais xaw naa tàng tuuti yokkaat. Fu mel ni Ndar tam na am 40 degré, 30 degré juróom, 30 degré juróom-ñaar ñu am ko fële ca Ziguinchor. Ziguinchor xaw naa wàññi ko tuuti ci côté tàngaay bi ak jant bu fenk la ñuy am. Fu mel ni fële ca Diourbel ak foofu 40 degré ñu commencé koo am, 40 degré benn ñu am ko Kaolack, 40 degré ñaar ñu am ko Sédhiou, Kolda ñu am 40 degré ñett. Bu ñu demee ba ci fële ca Diourbel 40 degré ñett nañ commencé am tàngaay yu fës diggante Linguère ak Podor, foofu diggante 40 degré ñeent ba 40 degré juróom la ñuy am. Bu ñu demee ba ci penk bi dem Matam na am 40 degré juróom, 40 degré benn ñu am ko fële ca Kédougou ak niir yoo xam ne nag rakk bu baax. Donc mbokk bi ñu ko tënkee, tàngaay yu fës la ñuy am, tàngaay yu fës ci digg réew mi ak ci côté gox-goxaan yi ak Kaffrine ak fële ca Matam, foofu sax mooy gën a am raw gàddu parce que na am 40 degré ak juróom-ñaar, foofu na tàng lool. Mais li ñu saytoon dem 40 degré juróom-ñett la am, mais 40 degré juróom-ñaar tamit tàngaay wu fës la. Donc mbokk yi, loolu la ñuy indiloon tey, mais bu leen fàtte dem suñu site yi pour ay information yoo xam ne nañ ko gën a ràññeele, fu mel ne YouTube, Twitter ak surtout ANACIM bi. Mbokk yi, loolu la ñuy indiloon tey, di leen dox di daje ba suba ak jàmm, wasalaam.